Kii ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax à travers Thiès Info, Thiès TV. Comme ni ngeen ko gisee ci suba, toute la journée tey ñu ngi fii ci 16e édition Serigne Bassirou Mbacké borom kaay baax. Macha Allah, ànd nañu ak yéen wan leen bernde, ànd nañu ak yéen wan leen taalibe yi taxawaay bi ñu am, macha Allah, ak sëñ bi taxawaay bi mu am. Ci kaw loolu nag ñu am surprise daal di fi daje koo xamante yaakaar naa ne kanam gi ñëpp xàmmee nañ ko. Ma bàyyi ko mu présenté wu à travers Thiès Info.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi tudd Pape Bouba Diallo, ancien policier radié. Waaw, di la siyaar bu baax, di la màggal, di la jox.
Boo gisee ma ne leen xàmmee ngeen ko, moom mi ancien policier radié la. Histoire am yaakaar naa ni waroon na Sénégal. Dañu bëgg nga dellusiwaat tuuti rek, rafraîchir mémoire yi, ñu daal di dugg ci waxtaan.
Waaw, moom loolu sant Yàlla rek, ndaxte lu waroon mënut a ñàkk si suñ dund la, suñ borom doxal mu am, dañ koy sante suñu borom rek. Waaw, loolu moom sant la rek.
Ndax problème bi dafa amoon benn sëñ boo sujootaloon.
Waaw, si sëñ Modou Kara la ma
Sëñ Modou Kara la sujootaloon, waaye ci kaw loolu après ñu dàq ko ci bërëbu liggéeykaayam. Mu mel ni après dafa ñëw fii ci sëñ Basirou, mu doon sëriñam. Sa digganteeg sëñ Basirou, nga fàttali ñu ko.
Waaw, sëñ Basirou Mbacke borom kaay leen baax, di leeru sëriñ Soubérou, di sëtu borom daaru, mooy suñu yaakaar àdduna ak alaaxira. Waaw, loolu moom suñu borom moo nu boole. Waaw, loolu lu jiitu suñu juddu la. Waaw, ndax dañoo commencé xàmmee, jëbal suñu bopp, jëbal ko suñu bopp. Waaw, loolu moom lu yàgg la. Waaw, ndaxte moom moo ma may soxna, te lu bëri tamit moom moo ko tegtal si àdduna.
Kon su ma la déggee, yàgg sëñ bi yàgg ngeen.
Waaw, yàgg nañ, waaw, yàgg nañ. Waaw, lu jiitu may dem depuis 2000, 2009, 2010. Waaw.
Tey histoire boobu nga xamante ni dundoon nga ko ginnaaw bi mu amee, sa digganteeg sëriñ bi, ban taxawaay la ci am, nan la demee?
Waaw, sëñ Basirou. Waaw, sëñ Basirou moom daanaka mën naa ni suñu lépp la, ndaxte maanaam bu weesoo wàllu diggante taalibe ak sëriñam sax, moom dafay jëflante ak ñun diggante nit ak moroomu doomu aadama. Te loolu rek, wax dëgg fa Yàlla, boo ci jaxasoo ak moom rek di nga xam ni bokkul ak doomu aadama yi, ndaxte moom jëfi nit dëgg lay jëf aussi, wala xadd kanam naa bani aadama rek lay dox. Te loolu si la yàgg dund ak ñun, si leen si yàgg tette tamit. Waaw, ñu ko koy sante nag Mbàkke Bala bu wér a wér, waaw.
Bisam bii ngeen di ko ciy gunge at mu jot, ana tey at mi lan ngeen dund si lu spécial lu bokkul ak at yi passé?
Waaw, sa xam nga Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Saa su nekk rek day gën a yokk événement bi. Boo xool, saa su nekk day gën di yokk. Man bi mooy deuxième édition mi may mu may dénk kuréelu Kaay Jëfal Bamba, ma ànd seeg mbokku taalibe yu bare. Boobaak léegi ñu ngi siy liggéey liggéey bu am solo. Kon saa su nekk rek ñun ñu ngi gis yokkute su ñun, kon dañuy jàpp ni liggéey baa ngi yokk. Waaw, ndaxte te ku yokkul rek wàññi. Te alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax.
Yokkul rek wàññi, loolu am na solo. Waaye ci kaw loolu dañuy taxaw tuuti ginnaaw jafe-jafe boobu nga dundoon bi nga sujjotalee sëñ Modou Kara, ñu daal di la radier. Diggante boobu nan nga ko dundee, nan nga dundee diggante boobu?
Waaw, lépp ak
coow leeg détail beeg ak sëñ Modou Kara it ban.
Waaw, lépp ak cant la, lépp ak cant la, ndaxte Serigne Bassirou la ñu àndal te bàyyiwuñu benn yoon. Saa su nekk day nekk suñu wet, di ñu xelal, di ñu dooleel. Te wax dëgg fa Yàlla, amuñu si benn yoon bi nga xamante ni lu am nañ si benn jaaxle. Dañ lépp ay cant lañ ko doon jàppee saa su nekk, te ba léegi tamit ay cant lañ koy jàppee, waaw.
Kon boobu ba tey fa nga jógee, woo nañ la, woowuñu la, nan ñoom sa diggante ak ñoom nan la demee?
Non, woowaguñ ma, woowaguñ ma, non.
Est-ce que buñ la woowoon tey di nga delluwaat?
Waaw, dañuy sant rek. Ñun moom dañuy sant rek, ay ndongo lañ, te lépp lu dal suñu kaw rek dañ koy sante suñu borom. Kon lu mu mën demee rek dañuy sant rek. Waaw, ñun moom ay taalibe lañ daal. Waaw, te si loolu la ñuy sax, incha Allah, waaw.
Tey di sëñ bi, macha Allah, mu ngi waaj a génn. Xam naa ni léegi mu génn, ñu fas yéene koo gunge ci marche bi nga xamante ni mu ngi koy def. Taxawaay bi tey, taxawaay bi, marche beeg guddi geeg yi des ak yooyu.
Waaw, ñu ngi woo mbokk taalibe yi nekk Thiès yëpp ñu jege si, ndaxte day le 21 bi du yomb. Sëñ Bassirou Mbacke bu sëtu borom daaru moo moomee. Kon macha Allah, te moom xam nga moom gaynde la. Waaw, moom ragalul dara, te ñu ngi si ginnaawam. Mbacke Balla, jaajëf.
Ñu ngi lay sant.
Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Jërëjëf, jaajëf.